Wa huwa te moom siraajuhu mooy làmpam ba al muniiru ba di aji leeral. Daax yen mbir mu muy aji woote laxoo jëm ci moom bi iznihi ci ndigalam. Waax yen mbir mu muy aji wattu xolooman ay xam-xam. Bokk na ci pas-pas lislaam nga gëm ne Yàlla dara waru ko. Yónni gi mu yónni yonante yi ak waral gi mu waral gëm ak topp ak araamal gi mu araamal weddeeg mooy lépp coobareem rek la, waaye kenn du wax ne nangam da ko war mbaa nangam sañu ko. Kon yónni gi mu yónni yonante yi ñu jëm si ci jaamam ñi di jot li ndigalam ak tereem ci coobareem rek la ko defee. Moo yónni yonante yi ñi wane aw yoonam, ndax boo ëllëgee jaam ñi duñu ko mën a yey, ndax ne bu ma ko defutoon ñu ne ma lawlaa arsalta ilayna rasulan fa nattabiha ayatika wa nakuna minal mu'minin. Bu teexoon nga yónni ay ndaw yu wane saw yoon. Kon nag bi mu yónnee ay ndaw yu wane aw yoonam woowu lay fàq na. Da koo soob nag mu yónnee ay ndaw di yónnee di yónnee ba ci mujjug jamono mu yabal lenn ndaw loo xam ne moom rek mooy doon ndaw ba addunay tukki, beneen ndaw du ca topp, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu def ko mu gën a mat ñëpp, mujj nag ci yonante yi di woote ci ndigalam, di wax nag la yonante yi daan wax rek, mooy koo xam ne gëm nga tey topp, del séentu ngërëmul sa boroom ak àjjana. Koo xam ne yaa ngi weddee kay mooy del séentu nag merum sa boroom ak safaan ba. Wajxal minal waajibi inzaalal kitaabu, noonu la ko yax yépp def. Xëy na kon mën nga koo firee wajxal defal minal waajibi mu bokk ci aji sax ja, te bañ koo firee aji war. Inzaalal kitaabi wàccek alquran minhu tukkee ci moom, alayhi ci moom yonent, wanta faate dàqu bihi ci moom alxitaabu yaraange ga. Tey mel ne kon nga waral ci Yàlla dara te da nga ne woon yónni yonante yi ak lu ko nuru lépp coobareem la, waaye Yàlla dara waru ko. Kon doo mën a wax ne waralal ci moom wàcce gi wàcce ci yonante bi alquran te jaare ko ci Jibril. Kon na ngay wax jàppal ne lu saxa sax la, lu amul werante, wàcc gi wàcce alquran moom Yàlla ci yonante bi mu jaare ci Jibril ci kaw coobareem de dara waru ko, te man mii mu defal ma ci alquran ma tàggoog yaraange. Anzala wàcce na rabbuhu boroomam ba alkarimu ba di aji tedd, al akramu ka gën a tedd, qur'aanahu alquraanam ji allasi ji nga xamee ne bii nekk na ci moom at takarumu tedde ga, bi yadi Jibrila ci loxol Jibril al amini kadi ko wóolu, indahu fa moom, alayhi ci moom. Wa huwa te moom Jibril xablu ca bu jëkk saada sang na jundahu kuréelam ba fii suurati takwiiri nekk na ci saaru at takwiir maa loo xam ne dal la tegtale na xalaa tafdilihi ci ak gënalam xalaa siwaa baabil xulaa ci kudul buntub kawe ya. Amal lësi ndaal ka nga xamee ne iddaxaa woote na taqadduma siwaa sayidina jiitu kudul sunu sang bi Muhammadin te mooy Muhammad ala siwaa ci ku may moom, falaa tusaaxibuhu bul àndaaleeg moom, wa saaxib na nga àndoonteeg man ka nga xamee ne raa gis na Muhammadan Muhammad xayral waraa muy ngën ji mindee fi xiina raa ca waxtu mu gisee. Bi Yàlla dee wàcce ay téere ci ay yonanteem, da ko soob nag téere bi nga xam ne moo ci gën a màgg mu wàcce ko ci ki gën a màgg ci ay yonanteem muy Muhammad, ndaw lu tedd tedd te Yàlla féetale ko jot li xeeti waxyu ba tey indi alxuraan moomu ci yonante bi. Ndaw loolu nag mooy Jibril. Jibril nag nee na boo dee jàng Suuratu Takwir da nga gis sunu borom wax na mu ko fonke ak nam ame daraja ca asamaan. Innahu la qawlu rasulin karim. Alquran mi ndaw li ko jottali day ndaw lu tedd tedd. Di quwwatin xinda dil xarshi makin. Ndaw lu am kàttan, lu ama am daraja fa borom aras, te rek mooy Jibril. Teg ca mutaahin tamma amiin, ku ñu déggal la, ku ñu topp la ci digalul Yàlla moom Jibril foofee ci asamaan. Kon ne ndaw lu tedd loolu muy Jibril moom la Yàlla doon yebal ci ki gën a tedd ci ay ndawam muy Muhammad, muy indi itam téere bi gën a tedd ci téere yi muy Alquran. Yëkkati gi mu yëkkati nag Jibril la ne Jibril kat li muy kawe kawe kawe, bul defe ne yonante bi moom kenn mën na koo féete kaw yonante bi, moo tax sax Yàlla sàkk Jibril. Kon nee na ku wax ne kenn kenn ci mbindeef yi moo féete kaw Muhammad, dalal di génn ci ay mbiram ba set ca wecc wecc. Koo xam ne nag nangu na ne yonante bi moo féete kaw mboolem mbindeef yi, ñëpp féete ko suuf, kooko nag jàppal ci loxoom def ko sawaay. Wallahu Yàlla sharaha leeral na bil muxtaari ci kii ñu tànn diina foo diineem ji. Salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak jàmm di farahin di boroom mbékk. Hada gindee na, maanaam wane na assiraata yoon wa al mustaqima wa di aji jub bin nabi ci yonante bi mursiluhu aji yónneem ja li aqrabin jëm ci aji jege wa ajnabiyin akub jaamur. Li aqrabin wa ajnabi mooy nekk ci way wi. Yàlla bi mu bëggee ñu xam diineem ji muy lislaam, yonante bi la yebal mu wane diineem jooju. Bi Yàlla bëggee ñu xam yoonam wa jub ne coow ba àgg ci ngërëmam ak àjjana, ba tey yonante bi la jox ndigalul wane yoon woowee. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Wal ta'taqid na nga fas ne annan qida ad dunya naka jeexuk àdduna yee jiw dana dikk ay taf naa dana jeex bi xëyri soniya ci lu dul settee. Boo dee xool yax yi nag li ci ëpp dañuy def wa zalika saaxatu wal qiyaama laa rayba fiihi. Say boo jàng nag watiilika saaxatu wal qiyaama laa rayba fiiha. Watiilika saaxatu boobee bis penc, wal qiyaama boobee bis penc, laa rayba amul benn sikki sàkka fiiha ca moom. Faxdaroo na ngeen wattandiku almalaamata yaraange. Wa an naman ak naka ka nga xam ne yamuutu dana dee yóbbu xasu def na ko dekkal. Kama badaaxoo naka mu ko sose woon baaxin aji des. Yu fiidu kook dana bëbbal dana baawaanal alxikama xeeti xikam ya. Bokk na ci pas-pasu lislaam yi gën a rëy gëm bis penc, gëm ne dund gi nekk muy àdduna day jeex, Yàlla yóbbu ñëpp ca dund gu yees ga muy dund gu àllaaxira ga, te day dekkal ñëpp taxawal leen ci mel ni penc ñu tudde bis boobee bis ba ñuy pencoo muy bis penc. Mu àtte mbir yi ba ñay dem ci këru teraanga ga dem ca, ñay dem ci këru safaan ba dem ca. Loolu daa bokk ci pas-pas lislaam yi nga xam ne mënta ñàkk ci ku gëm, mu gëm ko te wóolu ko. Alquran ak hadiis ak fu ne dañ ko faa wax ay yooni yoon. Ab julit day gëm ne dee ak dekki lu ama am la. Yàlla mi nga xam ne moom la sooboon mu dundal ab jaam, moom lay soob Mu jële ko fi mooy mu faatu, te it nag dana ko dekkal boole ko ñi des taxawal leen ci penc moomee. Wa anna dal jamaali ak naka boroom taar ba baaxa fa ful na xuyoora man yii ña nga xam ne amanoo gëm nañu wa abadoo te ñu jaamu inda duyoori fa kër ya. Bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne ku gëm Yàlla bu defee lu baax Yàlla ci mbaax ma ngëneelam da koy ful ca bu ko dee fay lu mu néew néew benn bu baax mu fay ko ko fukk, te nam ko waxee mën naa dem ba benn rek mu fay ko ca 700, mën naa dem sax ba fay ko ca lim yu bare bare yoo xam ne ca nam ko fule moom Yàlla rek moo koy xam. Man jaa bil xasanati falahu xashru amthaliha tekkal la ci benn bu baax ñu fay ko ca fukk ba ko Yàlla seetloo ba xam ne benn bu baax boobee mel na na mu ko bëggee. Wa safaxa te jéggal na alxafaaru jéggalekat bi lil xibaadi ñeel jaam ña xan kabairil xisyaani wolis bakkaar yu magi mooy ga xay su taw bu foofi xam ne tuub ga xan na gaar na te mooy feeñ na. Wa xafara te mu jéggal lahum ñeel leen saxaira ay bakkaar yu ndaw bijtinaa bihim ci seenug teet muy seenug moytu kabaira bakkaar yu mag. Fa faazoo te ñu tuufu wala te ñu texe bi zafarin ci ak tuufu maanaam ci am lañ bëggoon. Bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne Yàlla dafa bari lool jéggal ci yërmandeem, nga xam ne bàkkaar yépp yépp lay jéggale. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamihan. Am na teqale ci bàkkaar boo xam ne da di ak bokkaale, moom faaw rek tuubay tax mu jéggale ko, waaye bépp bàkkaar boo xam ne du ak bokkaale rek lu mu rëy rëy dana ko jéggale ci tuub, dana ko jéggale itam ci coobareem, fekk ka def bàkkaar ba tuubu ko. Ci mbaax ma ngëneelam it koo xam ne yaa ngi moytu rek bàkkaar yu mag yi mu lay jéggal sax bàkkaar yu ndaw yi. In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan karima. Wa yasiiru dana mujj man ka nga xam ne aba bañ na tawban tuub li man jëm ci Yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na umman ndey wa aban ak baay lil mashiati jëm ci coobareem. Mu ne nag koo xam ne def na bàkkaar yu mag waaye sàggan na ci tuubu ko ba faatuwaale bàkkaar yu mag yooyee, mbiram dañu koy joyal ci Yàlla boroomam, bu ko soobee mu jégal ko bàkkaar yooyee, bu ko soobee mu fayantoo ca moom. Wa kullu zambin bépp bàkkaar xayra shirkin ndare bokkaale yuxfaru def na ko jéggale. Wa shirku bokkaale ga laa yuxfaru defu ko jéggale, laa yu kaffaru defu ko kaffaara illa bi tawbatin ndare ci ak tuub nasooxin guddi ab sellaa kon. Wax yow moom tuub gu sell googu nag laa tatruku du bàyyi xisiyaanan genn mooy daa na nga bàyyi at taxayula pexe wala njuyante, maanaam di jéem a juuy yoon wa de ko moytu. Bakkaar daal ni ko Yàlla waxi rek yépp lay jéggale, waaye nag bokkaale moom tuub rek ay tax mu jéggale ko, mooy tuub bokkaale ga wéetal ko bañ koo booleeg dara, loolaay tax mu jéggale ko. Bàkkaar bokkut ak moom nag lu mu rëy rëy rek mën naa jekki-jekki jéggale ko te sax kooka tuubu ko. Tuub gu sell moom nee na du bàyyeeti benn bàkkaar, lu bàkkaar rëy rëy ku ko tuub tuub gu sell rek Yàlla jégal ko ba mel ne mësta jaar ca bàkkaar boobee. Wa man xawaa ku làq shay'an dara minal imaani ci gëm bil akrami ci ki gën a tedd al mukarrimi ki aji terale arrahmaani ki aji yërëme fala yakoonu du nekk xaalidan di aji béel finnaari ci sawara. Fa jus uxoo xaajub gëmum googee Yuxrijuhu dana ko génne min naarin ci sawara. Wa kaamilul imaani aji mat gëm nag moom laysa yadxulu du dugg fii naari mën ci sawaraw buur bi nga xamee ne yudxilu dana dugale xayral jinaani ci ngën ji ajana ya. Mu ne gëm day yaar, gëm gu mat nga xam ne kooko daa boole fas ko ca xol ba, waxe ko ca làmmiñ wa, jëfe ko ca cër ya te Yàlla tax. Loolu mooy gëm gu mat goo xam ne kooka bu faatoo te daal di texi rek dem àjjana, kenn du ko mbugal, kenn du seet ci moom dara lu may rek mu daal di bokk ci waa àjjana. Koo xam ne nag gëmam dafa manqué, ndax xëy na fas na ko ca xol ba, wax na ko ca làmmiñ wa, waaye nag taxul mu jëfe ko, kon gëm gu manqué la. Su Yàlla jekkee jekki jéggal ko daal di koy yóbbu àjjana. Bu fekkee nag jéggalu ko ba yóbbu ko ci safaan ba itam, gëm gaay tax du dëkk ci safaan ba di wéy. Buñ ko fóotee lu tolloog la mu jàddoon rek daal di koy génne, ndax gëm-gëmu amee woon. Fa kullu man képp koo xam ne xamila jëf na mitqaala darratin kem aw sangaleeñ xayran ci aw yiw, yaraa dana gis jasaahu payam nga, falaa tamil bul jeng. Wal xaksu safaan ba bil xaksi nekk na ci safaan ba, kama fi zalzalati ni mu nekkee ci suuratu zalzala mbaa li nga miine suuratu zilzal. Bi xokk mi man ci àtteb Yàlla mi nga xam ne waxada dëlee na yow ma zalzalati bisub rëng-rëngi ba. Mu ne sun boroom ni mu ko waxee ci alquran ci suuratu zilzal, lu waay jëf rek lu mu tuuti tuuti bu àggee ca bisu pay ba daañu ko ko fay. Bu tolloo ne aw sangaleñ sax, moo xam yiwaa moo xam safaan ba, daañu ko ko fay. Mu teg ci bëtam faman yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Wa wajaba war na i'tiqaaduna sunuk fas ash-shafaa'ata rammu ga mi man tukkee ci yonante bi nga xam ne yasiidu dana dolli rabbuhoo boroomam irtifaaxahoo yëkkatikoom ga. Wa yaxruju dana génn xawmun aw nit bi shafaahati nabi ci rammuk yonante ba, bi man ci ki nga xamee ne ataana dikkal nanu min fu tukkee ci moom alfaraju wuññiku njàqare mbaa teggikuk tiis. Yashfahu dana ramoo sayyidul wara sangu mbindeef yi fil ummati ci xeet wa, fi baadiha ci lenn xeet wa. Yow ma yaqoolu bis ba dana wax ummati sama xeet bi, ummati ummati. Wa baadahu ci gannaawam yaxruju dana génn min niiraanin tukkee ci ay sawara baxda liqan niqmati, cosaan la mooy baxda liqaa in niqmati, ci gannaaw taseeg mbugal ga wal xusraani ak perte ga. Bokk na ci pas-pasu lislaam ñu gëm ne li ñuy wax rammoo muy tinoo lu ama am la. Alquran da ko indee indi, hadiis it andi ko, moo tax ñu boole ko ci li ñuy fas te war koo gëm war koo jàpp. Am na ramm moo xam ne moom la ñuy wax ash-shafaatu al kubra, Yàlla jagleel ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy su waa penc ma àggee ci tiis ak njàq rek, yàggaayu taxawaay baak mettit ba, ak ñenn ci yonante yi ne leen ñaanal leen nu seen boroom mu àttenu penc mi tas, te kenn ku ne ci yonante yooyee joxe ngantam ne nafsi nafsi, saa bopp laatal, saa bopp laatal. Day ñëw nag ci yonante bi moom keroog muy wax ummati ummati, sama xeet yi sama xeet yi, yonante boobu la ñuy ñëw ci moom nag mu ñaan Yàlla boroomam, Yàlla nangu ñaanam, daldi àtte waa penc mi, penc ma tas, ñu ne jëm fa ñuy jëm.
Loolu moo tudd ashafaaxatul kubra. Beneen xeetu ramu bokkut ak boobu nag, Yàlla may na ko yonante bi, may ko ñeneen ci ay yonante, may ko sax ñeneen ñoo xam ne duñu ay yonante. Daa ràññeel fii nag ne xeetu yonante bi ko xam ne sàgganoon nga ba dem ca safaan ba itam, bu la yonante bi tinu rek, tinu googee tax Yàlla baaxe la, génne la ca safaan ba, andi la ci këru texe gi. Wa wajaba war na i'tiqaaduna sunu fas ne àndal jamila naka Yàlla mi aj rafet xalaqa bind na jannatan àjjana li faaxili jamilin ñeel way def lu rafet, lool ñeel way def lu baax. Ahaddaha xaroo na ko, mooy waajal na àjjana joojee daara xuloodin muy kërug béel, muy kërug sax abadan faaw lil mu'minina ñeel way gëm ña. Laa yaraw na duñ gis kabadan tiis ak njàqare. Wa annahum ak naka ñoom akramahum teral na leen bi nadari ca xool ga li wajhihi jëm ci jëmam ja alkarimi ji aji tedd fiihaa ca àjjana ja. Fanzur na nga xool watiilikal jannatu joojee àjjana uhbita wàccee foon na min haa tukkee ca moom lil ardi jëm ci suuf si aadamu aadam annabi kadi ab yonante fa habata te mu wàccoon salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom waxalal awlaadi ak ca doom ya al mursalina ñar ñu yónni maalikul bilaadi aji moom réew yi. Ahbatahoo wàcce woon na ko xalifatan muy wuutaatam bima ci loo xam ne sabax jiitu woon na fi ilmihi ci xam-xamam ba bil Mustafa ci daraje ka ñu tànn allazi mi nga xamee ne sabaqa jiitu na. Bokk na ci pas-pasu lislaam gëm ne Yàlla sàkk na àjjana ak sawara. Daa jëkk a tudd àjjana ji, mu ne ab julit day gëm ne Yàlla sàkk na kërug teraanga goo xam ne ñi ko gëm a tax mu defar ko, dana leen ci dugal ci mbaaxam ak ngëneelam, boole ca may leen ñu xool jëmmum ci tedd ji, te sax xool jëmmum ci tedd joojee dàq xéwalug àjjana ga, ñu dëkk fa nag déey rek duñ fa toxoo mukk mukk. Lañ gën a sukkandikoo nag mooy àjjana ji Yàlla sàkk na ko ba noppi, moo tax mu teg ci mooy àjjana ji nga xamee ne ci la dëkkaloon Aadama ak soxnaam Hawa, te aaye leen lekk ca garab gu mu ràññeel, bañ ca lekkee nag mu daal leen di wàccee ci suuf si. Te mu ne lépp fekkoon na Yàlla xamoon ne li mu leen aaye muy lekk ci garab gi daañu ko def, te buñ ko defee itam wàcce gi fi suuf moo cay topp, ndax Yàlla du koo xam ne day dem rek ba mbir xew sës rek mu door a seet nu mu xeweek lu cay topp. Lépp rek lu mu dogaloon la ci njëkk ba ci ak mujj. Li mu ne nag bil Mustafa allazi sabaq, yàgg naa wax moom sëriñ bi ci ay xasaa itam ak i barab yu bare bari ne yonante bu ne la ko Yàlla defal, bu dee jaloore, bu dee mucc, bu dee daraja, mi ngi ko ko defale ci daraja yi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa wajaba war na al imaanu gëm ni anna Allah naka Yàlla jàlla màgg na xalaqa bind na naaraxoo sawaraam wa maxallatal xajali muy barabub kersa. Waqad ahaddaha te mu xaroo ko liman ñeel ka nga xamee ne kafara weddina bi ci moom daara xuloodin muy kërug béel, muy kërug sax di wéy. Xafu ragal ko laa tudarra moytul bu dee fi la lor bi ci moom. Ahaddaha xaroo na ko li kaafirin ñeel aji weddi wa mulhidin ak aji jeng fil aayi ci ay kiimtaanam wal kut bi ak téere ya warus lil ahadi ak yonante yi Yàlla mi kenn. Wa wajaba te war al imaanu gëm ni annahum naka ñoom maxan mboole seen Xajabahum yiir na leen an walis jëmmam ja xijaaban kiiraay xamaxa lool not na leen. Kon mi ngi door a tudd sawara gannaaw àjjana. Mu ne warees naa gëm ne Yàlla sàkk na sawara muy kër gu tiis a tiis, te ñi nga xam ne ñoo koy weddi nanguwu ñoo gëm ay kiimtaanam, nanguwu ñoo gëm ay téeréem ak yonanteem, ñoo ñaa tax mu sàkk sawara woowee. Te buñ demee ca sawara woowee dana ca dolli du leen may ñu gis jëmmam ju tedd ji, te xañ ngam leen di xañ ñu gis jëmmam ju tedd ji mooy gën a metti sawara wa ci boppam. Wa aw jaboo waral nañu imaana shaxsin gëmuk jëmm kulli fa kok toggeef na ko jëf bi jay atil amri ci dikku mbir ma allazi ma nga xamee ne ma ulifa miine fu ko woon yowmal qiyaamati ca bis penc ba kamisli safi malaikil muqaddimi ni kem sàppek malaaka Yàlla mi aji jiitale al musaffi kay aji sellale. Yaji u dana dikk amruhu mbiram ma li xardil umami ngir gaaral xeet ya wali jasaayil xalqi ak ngir fay mbindeef ya yowmal xumami ci bisub njàqare ya. Wa yadahu te dana tëral al miisaana balaas ba, tëral mooy teg rek, rabbuna sunu boroom al karimu kay aji tedd li was ni amalin ngir peese ay jëf. Wa aroomu te maa ngi sàkku sitrahu suturaam. Fa siqalul misaani di sub balaas ba yudra def na ko xame bil falaaxi ci texe. Wa xifatul misaani waye fuk balaas ba tudra def na ko xame bil talaaxi ci alko. Watu xasu te def na jàpp asuhufu téere jëf ya bil amaali ci jëf ya jamihiha mboole seen bi idni dil jamaali ci ndigalul boroom taar ba. Fa kullu man képp koo xam ne axal te jàpp na kitaabaxoo téeréem ba bil yamini ci am ndeyjoor fa faasa kon texe na bitta amini ci wóoluloo. Wa in yuxaasab ndem def na ko xisaab fa xisaabuhoo xisaabam yasiirun aji yomb lay doon. Wa du shimaali boroom càmmoñ ba nag axduhoo jàppam nga biha ak càmmoñ ba xasiirun aji jafe lay doon. Wa huwa moom yaxuzu dana jàpp wara ak zahri fa féete gannaaw li gannaaw. Wa yaslaate muy jaaroo an naara sawara wa xaalidan mbir mu muy aji béel fi dahri ci jamono. La ar-risaala waxoon ne wa anna Allaha tabaraka wa taala yaji'u yawma alqiyamati wal malaku saffan saffan li ardil umami wa xisaabiha wa huqubatiha wa thawaabiha ca la tollu. Ne bokk na ci li war a gëm ndax alquran da ko tudd mooy su bis pencee Yàlla taxawal penc mi day ñëw moom Yàlla daa tolloog wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Am na ñu ne dañuy gëm ne ni mu ko waxee day ñëw te bañu jéem a xam ne muy ñëwee. Am ñu ne mbiram akub dogalam mooy teew jëmmum kenn du ca tudd ak ñëw ak ñàkk ñëw ak lu mën di am daal. Warees naa gëm ne bis penc lépp lu ca alquran wax ak hadis lu am lay doon ak sebul waaye mook lu agsi ba noppi ñooyam. Te bokk na ca malaaka yi teew def ay sàppe sàppe ñu wan Yàlla jaamam ñi mu seet seeni mbir, ku ñuy xisaab xisaab ko, ku yelloo tuyaaba ñu fay ko tuyaaba, ku yelloo mbugal ñu mbugal ko. Ñu joxe téere yi kenn ku ne jot téereeb jëfam te na muy jote ab téereem ca lay xame mbiram. Bu dee ko gëm Yàlla dogu nañ ci ne bu dee ku gëm nga mat moom ci ndeyjooram lay jële téereeb jëfam mu wane ak texeem. Bu dee kuy mooy Yàlla it lañ gën a jàpp mooy Yàlla dana ko baaxe dangam gëm na rek mooy ga du tee ma ngay nangoob téereem ci loxob ndeyjooram. Ab yéefar nag Nga xam ne moo wanoon alquran ak wax Yàlla ca gannaaw li gannaaw, moom la ñuy ngëx ñaari loxoom ca gannaawam, joxe ko téere jëfam nag ci loxo càmmooñam. Kon kenn ku ne jot ga muy jot kayitu jëfam ci ndeyjooram mbaa ci càmmooñam daa bokk ci lañu war a gëm, ak it nag peese gi ñuy peese jëfi jaam ñi, koo xam ne aw yiwam daa ëpp doole safaan ba moo bokk ci ñay texe, koo xam ne la mu bonle daa ëpp la mu baaxle, bu ko Yàlla baaxewul ci ngëneel la mu bokk ci ñay dem ca safaan ba. Balaas yooyu ñuy peesee jëf yi, alquran da ko tudd ba tàyyee tàyyi, fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixoon wa man xafat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun, ak yeneen i waxiin. Nga xool li wax ne wa in yuxaasab fa xisaabuhu yasiir, maanaam ka nar a texe bay jàppe téereb jëfam ci am ndeyjooram, buñ ko dee xisaabit xisaab ba dana jàppandi. Bi alquran ne fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, yonente bi dane bu leen defee ne kat xisaab dëgg-dëgg lay doon, maanaam seet ay mbiram seetub dëgg-dëgg lay doon, gaaral rek lay doon, Yàlla daal di koy baal. Nde képp koo xam ne Yàlla topp na mbiram dëgg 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 te caaxaanut bawul dara, faaw rek mu bugal la. Atadunnuuna annahu xisaabu innama huwa xarab wa man nuuqishal xisaaba xudib. Wa wajaba war na al imaanu gëm nga bis siraati ci siraat xalal lësi ca ka nga xamee ne doon qiraatin boroomuk nosu la, boroomuk tàbbi la fi diini ci diine. Wa huwa moom xaqun dëgg la la dal illaahi fa buur ba wa rasuli ak yonante ba, fa saarixoo na ngeen gaawantu li xayri soolin jëm ci ngën ji pajug aajo. Wa xalaqa bind na aljannata ajjana wan naar ak sawara aljamilu Yàlla ki aji rafet xaadiratayni ñuy aji teew. Saarixoo na ngeen gaawantu ilaa jamilin jëm ci aji rafet, maanaam ci def lu baax lu rafet. Wa huwa moom siraat yajoo suufoo dana ko jéggi xibaadullahi jaami Yàlla yi fi qadri saayihim ci kem seen jëf bila malaahin ci lul ay po almalaahi dawul falaahi woroom texe fii tafaadulin nekk nañ ci ak gënante la daa najaatihim seenu mucc min naari baaqin ci sawaraw aji des. Xal la da ko beelal na wayoo biqu dana alak alxamalu jëf ja fiihaa ci sawara xawman aw nit yu laasimoo na ñoñ danañu taqoog xasaratan perte mbaa réccu wala man aku ko yedd. Bokk na ci pas-pas lislaam gëm ne siraat lu am la. Siraat day fi aw yoon, waaye dañ ne bi Yàlla sàkkee àjjana ak sawara mu yaari kër, am na aw yoon wu mu nattoo jaam ñi ñu war caa jéggi, ku ca ne kër goo mën di jëm muy àjjana muy sawara ca yoon woowee ngay awe. Te kenn ku te bu dee ñi nga xam ne ñoo gëm te nar a mucc jàll ak jàmm, danañu rawante lool lool ca nañuy gaawe ci aw ca yoon woowee jàll. Dana am ñu ca aw bu gaaw a gaaw lool ba yéeme, am ñu ca yeex lool lool yeex gu yéeme te du tee ñu mucc. Am ñoo xam ne seen jëf ju ñaaw day tax ñu daanu fa siraat tiim muy sawara, daanu ci sawara mu far di seen kër. Wa aw jabu waral nañu imaanana sunu gëm bi xaw bi man ci déegub ka nga xamee ne kafaaniya fegal na ma alxidaa noon ya, waraaba te mu tàggat lii ñeel ma azamana jamono.
Salla yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom bi taslimi ànd ak dolli wóolu fil aali ci ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya dawil xuloomi ña di waroom xam-xam ya. Tariduhoo dana ko root, dana ca dem naani ummatuhoo xeetam wi ba'dal xuruji ci gannaaw génn ga ci seeni bàmmeel bi idni man ci nameeluk Yàlla mi nga xamee ne man na xéewle na alayhi ci moom bil uruji ci yëgg jëm asamaan. Walay sa yazma u te du mar ëllësi ka nga xamee ne xadd shariba naan na min fu ci moom. Falaasim na nga taqoo xidmatan liggéey wa quraban ak ay jaamu. Wa yutradu def na dàq an walis déegu yonante bi dawur tidaadin woroomuk murtad li ñuy wax ar ridda. Wa kullu man ak képp koo xam ne maa la jengoon na ani sadaadi walis jub ga. Bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne bu ëllëgee am na naanuk teraanga goo xam ne dañ koy tudde alkawsar, Yàlla jagleel ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu koy tudde mbalka wala daal xeetu naanuk teraanga goo xam ne rek namu neexe mëni su ko misaal. Képp koo xam ne nag bokk nga ci xeetu yonante bi te tënku woon ci sunnaam di rafetal kem sa kàttan, daal di bokk ci ñey naan ca xéewal googee. Koo xam ne nag gannaaw ba mu gëmee daa dellu gannaaw weddi mbaa bokk nangu wutoon a jubal di jëfe sunna, xanaa rek topp ba kanam ñàkk aw ci yoonu sunna, kooka moom bu dikkee bëgg naan dañu koy dàq, duñu ko bàyyi mu naan. Mu ne nag naanuk teraanga googee la muy neex neex ba kenn xamut dayob neexam, da caa boole ku ca naan jeex na, doo marati mukk mukk mukk. Moo tax mu ne kon farlul ci liggéeyal sa borom te jaamu ko ndax nga bokk ci ñuy xéewlu ci xéewal googee. Wa wajaba war na al imaanu gëm ni annahu naka moom gëm xalaa salaasati aqsaami nekk na ci ñetti xaaj ya xinda man fa ka nga xam ne xalaa kawe na. Qawlun moo di wax, wa ixlaasun ak sellal, wa saalisun ak ñetteel xamalun mooy jëf. Faman xawaa ku làq jamihaha mboole seen naa la mu am al amala mébét ma. Mu ne ba tey ab jullit daa war a jàpp ne gëm ñaari xaaj la, gëm gu mat ak gëm gu manqué. Gëm ga mat a mat nag mooy ga boole kooko fas ko ci xol, wax ko ci làmmiñ, jëfe ko ci cër te Yàlla tax. Ku boole yett yi gëm, seere gëm nga ci làmmiñ, taxaw ci jëfe la gëm nga laaj te Yàlla rek tax, kooku gëmam mat na, mooy waaxu rek dugg àjjana te amul dara lu koy fakkatal. Koo xam ne nag fas na gëm nga ci xolam, wax na ko itam ci làmmiñam waaye jëfewu ko nag, loolu mooy gëm gu manqué, nga xam ne su ko Yàlla baaxee jégal ko mu daldi waaxu wuti àjjana, bu ko Yàlla baaxewul daldi koy jégal nag mën naa jaar ak moom ci ay jafe-jafe ba sax ñu fóot ko ci sawara ba mu set doora génn dem àjjana. Yasdaadu dana dolliku, yanqusu dana wàññiku it bi zaydil xamali ci dolli jëf ja wa naqsihi akuk wàññeem. Fa sit na nga dolli sa jëf maxat takkambuli ànd akuk jéema matal. Tara da nga gis saxaadatan texe tulaasimu ko dana taqoog almi noona ay xéewal bil xawli ci wax ja wan niyati ak yéene ja fii xayri sunani ci ngën ji sunna ya. Xul waxal wan wi ta nga yéene waa fiq dëppool ak sunnatal mushafahi sunnas kañu nangu am ci noom alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom taslimal karimi teral ak jàmmi Yàlla ki aji tedd tun faa kon def na la jariñ.
Mu ne daa am ñu werante naa ndax gëm dana yokkoo ko wàññiku wala déet. Wax ji gën a wóor mooy waaw, gëm mën naa yokku, mën naa wàññiku. Jëmm ji gëm Yàlla lu mu gën a dolli jëfam ju baax te di ko sellal, ak gëmam gën a yokku, gën a dëgër. Lu mu gën a ñàkk a jëf, rawante na muy jàdd di mooy, gëmam di wàññiku di jëm suuf. Mu ne kon nag boo bëggee texe goo xam ne day ànd ak xéewal faaw, da ngay sax ci ni nga fase sa gëm ci xol bi, waxe ko ci làmmiñ wi, da ngay sax ci foo tollu di yéene aw yiw, di ko wax, di ko def, te sa dara bañ a jàdd yoonu sunna. Ndax nit lu mu sonn sonn, la muy sonn bu fekkee dëppoowut ak ni ko yonante bi jàngalee, coono kese lay doon waaye du ca jariñu. Da ngay jéem a aw ca yoon wa ni ko yonante bi rëddee, ànd ak sellal Yàlla rek tax nga taxoo nag di yéene lu baax, di ko wax, di ko def. Mu ne kon na nga daal di am texe goo xam ne ak ñàkk a texe du ca topp mukk mukk.
Atat dikk na kifaayatun ak doy fi axdi ci jàpp ga wattarki ak bàyyi ga li zid diraayati ñel boroomuk xàmmee fii suuratil xashri ci saaru alxashr. Li mu waxoon ne lu waay sonn sonn ci mbir ak lu mu ca rafet rafet yéene, bu fekkul mu dëppook sunna, maanaam li yonent bi indi, coono bu amul njariñ lay doon. Mu ne boo demee ca suuratul xashri gis la Yàlla wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu yonent bi joxe digalul def, loola lañu war a def, lu mu aay it loola lañu war a bàyyi. Nga xam ne ab julit day tënku rekk ci li yonent bi indi ca ba muy jotli, bu dee jàpp bu dee bàyyi. Wa xaramu araamal nañu takfiira distiqbaalin, jàpp ab yéefar boroomuk jublu xibla li zambi ngir bàkkaar. Fal xufraanu jéggal ga distiqbaalin boroomuk dëgmal la ci ka def bàkkaar tey julit. Daa bokk ci pas-pas yi waa sunna, ab julit def bàkkaar teewu ko nekk ab julit. Dafa am nag ci yeneen kuréel yi julit ñi mel ne almu'tasila ak alxawaarij, seeni xalaat daa wuuteeg loolu. Almu'tasila dañuy wax ne ab julit bu xasee def bàkkaar bu mag mu ngi nekk diggante ab julit ak ab yéefar, waaye dees ko tudde ab julit, dees ko tudde ab yéefar, day nekk ci diggante ba ñu koy wooyee faasiq. Alxawaarij moom di wax ne bàkkaar amul bu rëy bu tuuti, ku xas def bàkkaar rek soppiku nga ab yéefar. Ñi nekk ci pas-pasu sunna nag dañuy wax ne bàkkaar moom bàkkaar rek la, teewut a doon ab julit, na kooka tuub rek jégalu boroomam mu jégal ko. Wajaxal defal minal waajibi mu bokk ci aji warja kaw na shuhadaa yi nekk way deeñe ci jihaar, zawi xayaatin di waroomuk dund xinda baaqin fa aji des, shahida kook seere na bi xayri risqin ci ngën ji wërsëg, wa bi xayri busharin ak ci ngën ji ay mbégte, yaxu bituhum dina leen ñee maxan boole seen xiyaarul bashari tànnee fi mbindeef yi. Bokk na ci li ab jullit war a fas te mënta ñàkk, ndax alquran da ko indi yaxal ko, mooy ku dee ci jihaad ma ngay dund fa boroomam dund gu wér a wér, boroomam di ko wërsëgal. Wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan Bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun day yax bu wér a wér boo xam ne mëne su ko ñàkk gëm. Kon képp ku dee ci jihaad rek te Yàlla nangul ko gërëm ko, mu ngi dund fa Yàlla boroomam, dund guñ ko jagleel, dund gu ànd ak bégteeg gërëm, dund gu wuuteeg dund ga ñeneen ña di dund. Wa anna arwaaxa dawi saxaadati ak naka ruwa yi waroon texe baaqiyatun aji des lañu, naaimatun te aji xéewu lañu, bil aadati ci aada, li yawmi dil jalaali ba ca bisub borom màgg ga, wal ikraami ak teral ga. Man Yàlla mi nga xamee ne xadd xamaa aar na kulliya sama lépp bi ixtiraamin ànd ko ormaal. Wa anna arwaaxa dawi shaqawati ak naka ruu yi waroon texee diga, maanaam ñàkk texe ga, muhaddabaatun ñu ñu bëggal lañu, laataraa duñ gis xalaawatan ak neex wala aw neexit. Bokk na ci pas-pasu ñi nekk ci sunna gëm ne képp ku faatu rek